Docteur Khadim Sylla, kon da nga ñuy ñëwoon nag ci lu am solo ci yoonu murit, mooy loo xam ne it bokk na ci liy gën a fësal tasawufu sëriñ bi, ni ko sëñ docteur Abdoulaye doon waxee, mooy sëñ bi day jëf. Mooy mu tasawuf bi muy defar it day doon koo xam ne day am saadatu daarayni. Loolu day feeñ sax ci ni sëñ bi di taalifee ak ni muy tuddee téeram yi. Ñu am concept bu am solo ci biir murit gi, muy wàllu liggéey. Nga xam ne sëñ bi sax baat bi ko arab di woowee du ko woowee amal giñ ko miine.
Dëgg la.
Waaye da koy woowee kasbul xalaal, talabul xalaal, iltimaasul xalaal, sàkk lu lew.
Dëgg la.
Loolu nag lañ bëggoon nga dikkal ñu ci.
Jërëjëf sëriñ Mamor, kooku bàngaas la boo xam ne bu am solo ci yoon wi. Te dégg nga li ci ëppati solo mooy ni mu koy tuddee: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Nee na sàkku alal joo sukkandiku ba mën a jaamu Yàlla, sàmm sa ngor, farata la ci ab jullit. Kon nag iltamisul xalaala kulla saa, ndax bi aklihi yabdul ula wa taa. Na ngeen di sàkku lu lew fu ngeen toll, ndax lekk lu lew moo la mën a dimbale ci nga jaamu Yàlla, sàmm sa ngor. Ci xasiida gi muy wax yaa mutaalliqoona, mu wax ne xusul xalaala watrukul xaraama fal tatlubu bil wara il marama, ndax man axasal xalaala arda rabba, amal xaraama fa huwa yurdi xibba. Ne alal ju lewut mënoo ci am ngërëmal Yàlla ak foo ko mën a dugal. Ngërëmal saytaane ak ku saytaane topp rek nga ca mën a am. Kon nag sàkku leen lu lew. Loolu moo waral bi nga xamee ne première génération muy railul awal noppi na ci ñoom ba yabal leen, lim leen dénke mooy na ngeen dem ci barab boo xam ne ñii ma leen booleel ngeen war leen a defar, foo xam ne da ngeen leen fa mën a jàngal ba ñu xam li ñu war a xam, yar leen bañ mel ni ñu mel, te du jege kenn mbaa lenn lu mën a yàq la ngeen di def ci ñoom. Waaye na nekk barab boo xam ne da ngeen fa mën a liggéey, liggéey boo xam ne dana tax ngeen mën a sàmm la ngeen mënta ñàkk ci luy yéwénal seen wàllu àdduna ak la seen diina soxlawoo, da ngeen ko fa mën a amee. Loolu moo waral ñu tasaaroo ci àdduna bi. Ba benn bindkat bu ñuy wax O'Brien nee na bi mu fiy jógee, ab anglais la, nee na bàyyi na fi 200 dëkk. Sëriñ bi 200 dëkk yoo xam ne taalibe yi ñoo ko sos. Nee na ci biir 200 dëkk yooyu tax na ba la nga xam ne dañ naan nañ ko ñorle ci gerte ak dugub, nee na dépassé ne xaajub li Sénégal gépp di ñorle. Te dafa coïncider woon ak tubaab bi ñëw ci biir réew mi, introduire culture arachidière, ne fokk nit ñi pour ñu doo développer réew mi, fokk ñu génn ci bay rek lekk, bay lu ñuy dunde rek, fokk ñu bay loo xam ne dañ koy war a mën a jaay ci ay prix yu cher, man cee développer réew mi. Fokk nag mu nekk produit boo xam ne bitim réew dañ koy soxla, man cee am la sax ba tasanteeg nag tubaab yi seen usines yi am bitim réew et dañoo soxla woon kon lu ko alimenté, soxla nañ gerte muy huileries yi ñu am foofu, usines yi defar diw ak saabu. Léegi ñu soññee ca biir loola, muy loo xam ne tey permettre na taalibe yi tey ñu àgg ci foofu ñu àgg, ndax lam laajan, parce que dañoo ne Sénégal gerte rek la ñu am ci produit boo xam ne soxla nañ ko bitim réew, boo xam ne mën naa jar xaalis bu takku. Waaye booba nag la mu laajan, Kajoor ak Bawol espace ya xat na xataay boo xam ne force yoonu murit képp moo mën a moom ci yooyu jamono, parce que ay manding yoo xam ne nangami hectare la yañ soxlawoo ci bay ko ci foo xam ne ay forêt la, force ba mu laaj ak ndigal loola dooley koy def, xaalisub kese du ko def. Mais fuñ ci yeb, fuñ ci dem rek, doon telee 100 hectare lañ fa soxla wala 1000 hectare, bala ñu fay am un mois gor ko lépp, aménagé ko, muy li ñuy tuddee décentralisation ak aménagement du territoire. Nga xam ne am na beneen tubaab muy Bourlin, moom itam même ci époque boobu nee na benn village mouride boo xam ne daa nga produire loo xam ne prix ba yées na 1 million ca yooyu jamono, nee na amutoon. Nee na Cheikh Mamadou Fadel képp Nee na 10 000 bërigo at mu jot daana ko ñorle lu bokkut ak ñeneen ñi ci des. Moo tax am na benn article bu nekk fii boo xam ne 1934 la ko ku ñu wax Robert de la Vignette, maanaam journal de la République bi toppan République française, ñoo ko yebal muy ñëw di def enquête. Xam nga lu mu wax? Dafa wax ne Afrique ndey sol nañ mbubb mu yees peq moo xam ne mësuñu ko sol. Kan moo leen ko solal nag? Muy yoonu murit. Nee na andi nañ système bu bees teq ci doxinu lislaam, mooy la lislaam soxla woon lépp ci jaamu Yàlla ak yar ak jàngale, booleeg liggéey nag pour mën a soqali sam réew, mën a développer sa société. Mu ne te la ci yéeme, ñoom day yemuñu bi ñuy def conquête boobu, yemuñu ci espace bi nga xam ne mooy seen espace natal, muy Bawol ak li ko wër. Waaye nee na boo demee, ña nga Saalum, ña nga Siin, ña nga Casamance, ña nga Gambie, ba ci sous-région bi, nee na fépp ña nga fa. Te nee na liñ sukkandiku woon mooy yaar yi nga xam ne mooy développer am réew, muy bay ak commerce. Nga seet ci biir commerce boobu, xëy na dana gàtt, waaye dafa nekk lu am solo, muy lii am Ndakaaru. Xam nga 1924 la waa kër sëriñ Babacar Cargaan ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ Babacar Cargaan tàggu sëriñ bi ne ko kat donga yi nga xam ne dañuy liggéey ci nawet te bu nooraa ñuy ñëw di liggéey ci kër yi, di defaraat kër yeeg yooyu, man li ma ci am liggéeyub kër bi daf leen a ëpp, may dañoo ëpp liggéeyub kër gi te bëgguma ñu taxawàllu. Ma doon sakku ndigal bu ma ko sañee ndax mën nañoo dem fi ñuy wax Ndakaaru, noor fa di liggéey baru jot ñu dellu siwaat. Sëñ bi bind wala si jaala lakum arda zalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusuur. Ne ko lii mooy seen yóbbal, waaye naa leen nañ ñëw, naa la yóbbante ci ñoom nag ndigal. Bu ñu demee nañ xam li ñu bàyyi gannaaw ak lañ ñu yóbbaale ak lañ fay fekke. Nañ góorgóorlu ba bu leen kenn soppi, bu leen dara soppi, te bépp liggéey bu ñu leen jox boo xam ne mën nañ caa am teraanga ak li leen tax a jóg, metti waayu liggéey ba ak xeebu ga ba mu jaar seen diggante ak ñoom. Mu ne ko ndax liggéey bu metti kat te xeebu moo gën ci as gor, rawatina ku toll fi ñu toll di sàkk ngërëmal Yàlla, tàllal sa loxo di laaj. Mu ne ko ndax loolu kat ñett rek ñoo ko sañ te duñ ca kenn ñoom ñooñu, muy mag mi nga xam ne dem na ba dooleem jeex te amul njaboot gu ko wutu ci boppam. Kooku nee na jullit yi bu ñu defee la ñu war a def, waruñoo xaar bu leen laaj, ñoo ko war a yoral boppam. Waaye bu ñu deful la ñu war a def nag, sañ na leen a laaj. Ku ñaareel ko muy gone gu ndaw wala sax mag moo xam ne am nag laago goo xam ne tax na mënta defal boppam lam la man la ko mën a may teraanga. Nee na kooku it bu jullit yi defee la ñu war a def, ñoo ko war a fekk foofee yor ko. Suñ ko deful nag, sañ na leen a mën na leen a laaj. Ku ñetteel ka nag mooy nitu Yàlla ku laxasaayu jëm ci boroomam, fa lépp jox boroomam, ka laxasaayu ànd ak moom ne ko loo sumbal Yàlla, bu koy doolee di def maa ngi sa gannaaw, bu ko alal dee def maa ngi sa gannaaw. Nee na kooka it maanaa bu lool mooy bu sumbalee Yàlla dara, jàkka wala jumaa ak loolu, mën naa geesu ñooñu ne leen, mais kurul loolu sañuñu ko. Loolee tey yóbbal boobee ñu yóbbu woon mooy seen li nga xam ne moom lañ yóbbaale woon ba moo introduire tey li ñuy tax système Bawol Bawol, mooy système boo xam ne sukkandikuwut ci capital, du qualification, waaye ci pas-pas ak ngëm-ngëm ci ne ak jom ci ne lépp loo xam ne lu teraanga di may te ngor di ma ko may, coono du teqalee sama diggante ak moom, waaye li nga xam ne moo di xeebu gayit du teqale ko sama diggante ak moom. Loolu moo taxan ñenn ña dem di yanu ji ca waax ba, ñenn ña di jël ay bouteilles di ko raxas di ko jaay, ba loolee ñu doon raxas di ko jaay sax di ko jële ci quartier résidentiel yi di ko andi, moo jur li ñuy tudde tey pàkku làmbaay yee ak salle de vente yooyu. Foofa la cosaana woon. Bu ñu amaatee beneen waxtaan na mu tàmbalee ba agsi foofee, muy système boo xam ne kon ca la lépp jaa kii ñi ñëwaat ñëpp tey jógee Kajoor ak jógee Njàmbur ak Siin, bi ñëwee loolu lañ intégré, ñu naan Bawol Bawol, te fekk na du originaire Bawol, mais système bi moo jóge Bawol ba mujj ñëpp incarné ko. Muy loo xam ne tey fa tabaarakallaahu lu yaatu woon la, waaye jataay bi moo xat.
Jërëjëf, jërëjëf docteur, am na solo lool. Maa ngi jégalu sax ci dagg gi may dagg. Xam naa waxtaan wi moom daanaka dañuy daal di tënk rek, ndax ñi ngi ñuy xamal ne 10 minute rek moo ñu dese. Xam naa kon dañuy jox ku ne rek ci 2 minute Mu tënk rek te tàggoo incha allah. Oustaz Sëñ Mbàkke, ñu jox la nga tàggoo te tënkaale nag ci wooteeb sëriñ bi ak fi jamono toll.